Njóogu, gannaaw kàddu yi ministre bi wala boog dogalam ci téye njabootam gi moomal boppam te ñu jàpp ne ñoo war a sécuriser làmb ji. Ba mu leen téye daal, gaa ñi wax ci nag bari na. Promoteur yi classe ñoom Bécaye ak ñooñu wax nañu. Waaye ñi ngànk làmb moom, bi ñu demee ca CNG, jàpp nañu ni am na ay tooñ yu am ci seen biir, ñoom dinañ ko ba. Fixé nañu 19 heures bu ñu leen mënee may.
Waaw, xam nga loolu mooy ñoom léegi dañuy ñaan. Waaw, moo lay wan ne la carte gi dëpp na, maanaam ministre bi benn jéego la teg changé yëf yi. Léegi moo yor carte yi, mooy distribuer, mooy xool nu mu ko bëggee. Ñii dañoo def ay proposition, maanaam nii lañ bëgg. Léegi ministre de l'intérieur la ñuy déglu, parce que ni ñu tëggee yëf yi, c'est extraordinaire. CNG mënut a valider benn làmb bu am sans pour autant que sécurité ñëw.
Waay.
Ministre de l'intérieur waxut ne arrêté naa làmb. Dane téye naa sama sécurité. Mais téye sécurité mooy arrêté naa làmb. Man ñëwatuma.
Ñëwatuma, te bu ñëwul loolu du am.
Te bu ñëwatut lii du am. Ñëwatuma jusqu'à nouvel ordre. Léegi promoteurs yi ñoom dem nañ toog waxtaan. Dem nañ ca CNG, def nañ proposition, jox nañ ko ministre de l'intérieur, fa lañ dem pour waxtaan. Xam nga waxtaan mooy lépp ci àddina. Loo gis dañuy waxtaan. Ndax làmb kenn bañul mu am. Parce que am na ñoo xam ne ci làmb la ñu yaakaar pour lu ñu am teraanga, ci lañ koy jëlee. Am na ñu bari ñoo xamante ni donte man làmb man jàpp naa ni war nañ ko gën a organiser waat sax ba mbër yi gën cee gis seen bopp. Parce que am na mbër yu bari yoo xamante ni bi ñooy nekk ci coono gi, mais gisuñu seen bopp ci làmb. Donc yooyu yëpp lu ñu war a tegaat sax ci taabal ji la. Te jàpp naa ni CNG war na def ay réforme ci mbir yooyu, pour mbër yu ndaw yi gën a gis seen bopp, parce que mënuñu wax ne làmb joo xam ne ñii ñi ngi bëre 15 millions, nga ñëw fii ñaan la ñii ñi ngi leen di fay ay 100 000.
Mbër yu ndaw yi di am kase yu baax.
Xam nga loolu yéen wut maanaa ci benn bés.
Ah oui? 15 millions 100 000.
Waaw.
Loolu ëpp na moom.
Yéen wut maanaa.
Vraiment.
Fu ñu demee bay mbay mbër bu ñuy fay mbër 100 millions, combat boobu ku fa bëree, ku bëre ci bis boobu millionnaire war ngaa doon millionnaire.
Dégg naa la, waay waay, 100 millions.
Ah, 100 millions. Bëri ci suuf ji bëre ñoom ñooñ ji bëre ci bis yooyu, am na ci ñoo xamante ni bi ay 100 000 francs lañ leen di fay.
Pourtant nag dégg nañ sax 200 millions ba 200 millions.
Loolu teguwut fenn. Waaw, loolu teguwut fenn. Loolu yenn wut maanaa pour ñu defar làmb, il faut injustice boobu tamit dañ ko war a kiiwaat, dañ ko war a réparer waat. Léegi nag boo gisee li nga xamante ni bi tey mooy li xew nii, Assane mi ngi wax ci wàllu sécurité, maanaam xam nga police ñoom xam nañ, mais il faut ñu teg benn jéego pour mën a kii. Xam nga ni nga wax noonu sax naan rangale fii yëpp ay policiers, mën na bañ a demee noonu sax sécurité am, parce que ñoom xam nañ yëf yi. Du ñuy dem làmb ja yëpp ñooy def violence. Minorité lañ ci ñiy dem làmb ja, ñenn ñi dañ leen di yóbbaale rek. Xamante nañ.
Waay.
Tey jii police mën na proposer façon boo xamante ni bu ko defee violence dootul am ci làmb ji. Mais bu demee moom ba bëgg a def ay promoteurs yi nga xamante ni bi ñoom businessman lañ, ak i reporter di taxaw naan non, mu téye ay yëfam ne ñëwatuma ba ngeen normal.
Waay.
Léegi ñoom nee nañ normal nañ.
Waaw, nee normal nañu.
Nee nañ ñun léegi wér nañ, léegi dara daltuñ.
Yaa ko déggee noonu, Alaaji.
Xam nga pareen saay, xam nga il faut pareen saay yenn dogal yi, peut-être que ni ministre de l'intérieur bi mu koy jël sax peut-être mën na ko bañ a neex.
Waay.
Mais il faut mu jël ay dogal pour defar.
Mais après réew mi dañ leen a diaboliser naan gis ngeen dañuy xeex làmb, dañoo bëggul làmb.
Non, ñooñu ñoo bëggut làmb. Ñooñu dañoo bëgg li làmb di génne lañ ci bëgg, liñ lañ bëgg luñ ci am, mais bëgguñu làmb, bëgguñu sport bi, mosuñu kaasal booy yi.
Wax nga dëgg de.
Comprendre, chaque jour seeni intérêt rek la ñu loolu.
Boo yi dee de waxuñu ci.
Mbër yu bari fii am na ay jamono mbër boo tàlliwut, boo deful ndànk doo boo bëree doo bëreewaat. Duñ sawar sax ci say Il faut que ngay joxe dara ci suuf.
Waaw, loolu am na ko dëggal li ngay wax. Nee na Nee na daan lakk daan lakk Am na ko dëggaloon ne da daan lakk 5 kilos yàpp.
ñu lay tudd naan diw moom nii. Waaw.
Jox Bécaye, jox kee, jox kee, am ñum jox ni leen pour ñu may tudd. Nee na ñooñu ñoo ko tudd ba mu siiw.
Waaw.
Wax na loolu moom.
Loolu la.
Da doon joxe.
Dama la bëgg a xamal ne la boo xamutoon yoon wi doo jàll.
Waay.
Mën nga am talent bu ne.
Dañ naan la demal ci sa morom yi. Waaye boo xamee yoon wi am fooy jaar ñu yëkkati, ah, diw kenn mënu koo bañ.
Waaw.
Waaw, kenn mënatu koo bañ.
Comprendre nga? Parce que li mu def kenn mënatu koo bañ. C'est parce que poche ba mooy ñëw.
Mooy wax.
Yaa ngi dégg? Ñooñu seen bopp lañ mës a nekkal ci làmb. Nekkaluñ fa booy yi. Parce que da ngay gis booy yoo xamante ni bi war nañoo jóg ba yegg fenn fi, mais comme que tàlliwuñ. Naa la dee leen xam nag seeni moroom. Ah, lii ak lii moom du combat. Parce que booy baa xamut yoon wi.
Waaw, booy demal liggéeyi. Demal liggéeyi.
Bu booy bi jaaree ci yoon wa ñu kii ko. Ñu yëkkati ko.
Et puis am na lu am na lu daw yaram lu ci am sax, mooy mbër mi day ñëw, Alaaji, pour ci kase yi ngay wax. Ñu jox ko bolok.
Waaw.
Bolok bi lay dem ci supporter am jaay ko pour mën koo fay ko.
Pour mën koo fay ko. Xam nga loolu kenn
Man da ngay gis naan booy jàppaleen ci bolok bi mu jeex, jox nañ ma, ñi naan jox nañ ma ñaari bolok, jox nañ ma ñetti bolok, moom laay jaay.
Waaw.
Maanaam promoteur jaayatul de, mais mbër mi la ñuy jox bolok mu jaay ko pour fayee ko.
Xoolal lool.
Mais ñi seen lii ñu waxaat ni dogal bi ba léegi dafa guddi.
C'est grave. Mooy
Non, non, 19 heures mooy ñoom li ñu bëgg.
19 heures yooyu.
Dafa li ñu bëgg waaye
Déggoo da ministre de l'intérieur waxagul dara.
Loolu moom dafa guddi moom.
Fi mu toll nii ñoom lii mooy
Ba tey daa guddi.
Réew mi dañuy proposer sax midi.
seen bëgg-bëgg. Yaa ngi dégg?
Làmb ji jeex.
Non, non, bu ñu xëyee 8 heures la ñu war a tijji làmb ji.
Waaw, moom la ñuy wax, waaw, 8 heures.
Déglu ma.
Ñu dugg 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures ñu tàmbali combat yi balaa 3 heures ñëpp ñibbi.
Ma ne. Ma ne ma ne actuellement seen bëgg-bëgg lañ wax, waaye doona gut loo xamante ni bii lu officiel la, loo xam ni ministre bi validé
Aha, baax na.
Est-ce que bu leen proposé woon làmb bi bëccëg nañ nangu?
na ko.
Bañ.
Buñ xam lu ñu fay fekk.
Ñi dañoo bañ, ñi dañoo bañati dara.
Yaa ngi dégg? Ñoom dañoo wax seen bëgg-bëgg rek. Yaa ngi dégg? Dañoo wax seen bëgg-bëgg rek. Nee nañ nii lañ bëgg. Léegi dem nañ def nañ proposition. Léegi dinañ déglu lan lañ leen di tontu. Comprendre nga?
Waaye ndeysaan.
Waaye ak lu mu mën a amee lépp daal, ñoom nañ xam ni sécurité pour làmb ja yoruñu ko.
Réew mi la.
Dafa am ñu ko yor te ñi ko yor ñooy xool nuñ koy doxalee.
D'accord.
Du ñoom ñoo ci intervenir di am luñ ciy wax. Yaa ngi dégg? Buñ demee tamit ci billet yi nga xamante ni bi wax nañ ko. Xam nga daanaka sax ubbi ngeen aw lay boo xamante ni bi ñoom mën nañ ko lay li ngeen fi waxtaan nii rek sànq.
Layu la.
Parce que ah kii, parce que nag buntu boobu la ñuy jaar parce que yéen a ubbi porte bi.
Muy bañ.
Dañ ñoo pirate.
Nee pirate kay. Am na dañuy pirate.
Maanaam dañoo falsifié bii defaraat.
Waaw, loolu lañ fa lañ jëm de.
Ñooñu ñoo taxawoon ci bunt bi. Ñi pirate ñoo taxawoon ci bunt bi.
Loolooy lay bi de. Billaay lay ci kanam tuuti, ci kanam tuuti nga dégg ñu bon loolu la
Mais origine loolu buñ ko jëlee ma yóbbu leen ci yoon
Ñooñu la tax dugguñu.
ñuy lay de. Yéen a leen indil buntu bi.
Ñooñu li tax dugguñu billet yi yoroon moo baaxut.
Yéen a ubbi buntu lay bi.
Ma ni ña tax billet yi yor baaxut.
Dégg nga, ah dégg nga waa jaa ngay appuyer.
Billet yi yoroon baaxut moo tax dugguñu. Waaw, dugguñu kay, ña taxawoon ñëpp billet yi yor baaxut.
Waaw kii sax
Ku si am billet bu baax da nga dugg.
déglu ma Assane, yaa ngi tooñ nag. Xam nga fi mu toll li ngay def nii yaa ngi def, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Tooñu ma leen. Ma ni tooñu ma leen, billet yi yoroon bu baaxoon ñu dugg.
Ay sénégalais, déglu ma Assane, ay sénégalais bu ñu jënd seen billet am lu leen naqari.
Waaw. Yan bii fan lañ jënde?
Waa déglu, waa da may déglu rek, am lu leen naqari ñëw taxaw ci porte bi yor seen billet nga
Waa nañ wax ki leen jaay.
Waaw, nga
naan kii.
Gisuma brassard de.
dañ koo falsifié.
Yaa ngi dégg?
Affaire dafa am bii am brassard.
Assane booy tàllal seen brassard xanaa gisoo kii nga naan yow yaa ma envoyé vidéo bi ñu tàllal.
Ah bon?
Brassard Sonko, brassard Sonko.
Non.
Brassard ñu bind Sonko.
En tout cas daal xam nga lay woowu moom xam naa boo deful daag foofu la ñuy jëfandiku. Waaw.
Mi ngi noonu, am na solo. Ñu gërëm kon suñu gars yi ne ci internet bi, jaajëfal leen bu baax a baax. Gërëm ko moom Abdoul Aziz Sy Ibrahima.